Ay plainte. Yàlla suturaal na ma nag ba nu Duudu waxee nii, man su ma meree mer naa, te Yàlla suturaal na ma ba musuma mer ba wax loo xam man sama lépp lu Yàlla, man waxkat laa, musuma wax musuguma wax, je touche du bois, ba wax loo xam ne maîtriser wu ma ko, ndax ñun dañ ko jàng. Man dañ naaw damaa dër bar, damaa jàng lu ñuy waxee. Bon, bu caméra tàkkee mi ko moo tax démb waa cybercriminalité ñoom ñoo dañ ma ne ñoom ba ñu ma gis dañoo jaaxle, parce que ku ma gis nii ci télé bi mooy caméra tàkk mi ak fu caméra mën a tàkkee ci àddina, moom beneen nit laay doon, mais bu caméra yi fayee ma nekk beneen nit. Moo tax bu Duudu, xam nga Duudu mi du ma jay, du ma tagg. Duudu li may wax moom kese moom ko sañ a wax ci àddina. Moo tax chaque fois dama naan damay sant Yàlla ba nga xam ne man Yàlla may na ma xol boo xam ne ku gaaw a mer laa. Déjà gaaw ma mer sax, mais su ma meree ni may meree noonu laay wàcce. Man mënuma bañ kenn, mënuma eenal kenn, mënuma def loolu. Loolu sant Yàlla la. Ndax man su ni ma mel nii, su ma si Yàlla boole woon ma nekk ku soxor kuy ñaata plainte ñoom cybercriminalité wax nañu ko sax, ñaata plainte laa fa déposé contre xale yii ma porté plainte démb. Yàlla moomu tiim xam na ne kenn ku nekk si ñoom sama plainte ma nga fa. Te bés bu Yàlla sàkk man war naa mën a plainte. Am na waa Thiès ñee chargé wax ko fii. Plainte naa leen. Journaliste nekk Thiès, seen tur laa bañ a wax léegi, damaa bañ a di bàyyi léegi bàyyi naa. Démb ñëpp ma ko ñaan. Démb moom ay kilifa ñoo ñëw ñaan ma ko, ay kilifa yu mag ci état bi ak ñu mag ñi nekkoon ci réew mi, ñoo xam ay sëriñ sax dañu ñëw, kilifa dina ñaan ma ko. Ne ma ñoo la ñaan ngir jëmm yonent bi, ndax démb yendu ba nga yendu foofu dafa ñëw sëfri tiital ñu, dañ lay ñaan comme Yàlla may na la xolu muñ boobu nga muñ. Beneen bi am sama benn conseil juridique daf ma ne boo mënutalee muñ, au lieu que nga toog di leen tontu, demal nga porter plainte. Xam nga man porte, mais yow, mais fii lañ ma woowee Aïssatou Juutal Fall, fii la ñuy wooyee lu ne te wax xam ne nii ñi koy wax yëpp xam nañ ne li ñuy wax. Mais chaque fois dama naan su ma nee bay porter plainte, dama dem soo porter plainte ba pare, il faut nga ñëw xam nga def confirmation de plainte. Confirmation bi nag laay bàyyi, parce que dama naan man vraiment rus naa, man xale yi ñoo xaj ci man, mais man xajuma ci ñoom. Te nag doo ñëw def 25 ans de carrière ci benn métier, xale yi ñoom ñii ñëpp nga bëgg maa nga bañ ma, xam ngeen mus ngeen ma seetaan, même bu doon une fois mus naa wax ci télé lu leen neex. Am na si ñun ñu suscité du Duudu mi, il a suscité des vocations. Man tamit j'en ai suscité, ndax des fois ma gis benn xale def émission bëgg a def nag di def jéem a def comme man. Waaye bu la dalee nga nekk ci métier, Yàlla suturaal ngay jigéen, am ay ñoo xam ne ñu sopp nañ la. Waa man est-ce que c'est honorifique pour moi ma naan maa ngi porté chaque jour, ma naan may wër naan maa ngi porté plainte? Loolu du rafet na. Nga porté plainte ay xale yoo xam ñu dem nga ni ci loolu la ñuy roy, mu neex leen mu naqare leen, ñu reconnaître ko ak ñu ñàkk ko reconnaître. Ay xale yoo xam ne man mat naa leen yaay, xale yoo xam ne man ba may tàmbali 2000 booba ña ngay raam comme ni ñu may woowee, ma nangu ko. Mère bu tojotoo laa, mère bu màgget, mère bu perte laa, waaye te mère bu perte boo xamante nii moom dëgg-dëgg carrière am jeex na. Man 2005 laa gëj ci terrain bi. Moo tax dem ba ma kii bi laajee enquêteur bi ne ma ndax am nga carte de presse, ma ne ko awma ko. Man lu may doyee carte de presse? Carte de presse ñi ko soxla, loi bi moo ko wax, ñu soxla carte de presse ba ñu dem reportage. Ñi nga xam ne duñu woo, dañ naan sax ku amul carte de presse doo dugg fii. Mais man soxla ma carte de presse parce que tout simplement, mais je ne suis plus reporter. Man patronne de presse la, ba pare journaliste senior la. Soxla ma carte de presse, demandé wu ma ko, utuma ko, parce que tout simplement man je ne suis plus sur le terrain, je ne pratique plus, moi je ne suis plus dans la quotidienneté. Waaye ku dem bu def loolu daa tax di porter plainte ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu sax lu ñuy wax, dañuy yàqal seen bopp nangam. Surtout man métier bi di sama passion, je dem wax naa leen ko, man c'est pas mon gagne-pain, c'est ma passion. Léegi nag moo tax chaque fois boo demee war a porter plainte nga def confirmation, da ngay rus. Après xale yooyu ma tiré leen, am na fi benn xale te léegi on est devenu c'est des amis, Demba Thioune. Yoo xam nga ko, ma koy nuyu bu baax. Léegi mooy le juriste des plateaux, sama rakk la, ma koy nuyu, xam naa mi ngi seetaan. Ndekete ba affaire démb sax laa gis ne ndekete ba affaire bi commencé, parce que mon premier jour bi je n'ai communiqué à part yéen ñii. Yéen ñii laa waxal ne la bu kenn ko, parce que man Doudou xam na ci dara. Man damaa d'accord ak li nit ñi di def. Doudou na dama ko mënalul dara, waaye man ñi ma mënal ak sama bopp Man damaa d'accordul ci ñu porter la plainte.
Nga koy siiwal.
Nga siiwal ko, parce que boo ko siiwalee, surtout ñoom ni ñu koy détourné. Xam nga man jom moo ma rey. Ñun damay tout le temps ay waalo waalo la ñun. Ñun dañoo ragal gàcce. Te dañoo jàkkaarloo xam Sénégal mooy yàqu. Sénégal dafa nekk ci transition bu dangereuse, adus boo xam ne dañuy ñaawal lu baax, tilimal lu rafet. Démb dégg naa suñu osé naan Aïssatou Diop Fall dafa jéggalu, Aïssatou Diop Fall dafa nangam, dafa nangam. Ah, xam nga nee naa Cheikh Mbacke gis da mooy Libération ñooy génnal, ñooy fuitaloo ay PV. Waaye man maa ngi xaar ba sama PV génn. Démb da wax naa ko, ñu ngi may télé nag laay waxee, wax naa ko enquêteurs yi démb. Nee naa moo tax la ma wax dama ko liir, sama avocat li Abdou Dialy Kane liir, ma tamponné teg. Man su ma tooñee du ma soxlaw ma bind di ko wax, man rëyu ma loolu, mais toog naa ci télé man jégalu ay xale yu ndaw.
C'est vrai, c'est vrai.
Man toog ma ci télé Feeling Dakar. Xale yi ma bëggoon a porter plainte. Te man daraay tàppet nekku ci man, mais man du ma tooñkat. Man du ma attaqué, damay riposter. C'est que nag sama riposte mooy metti, ndaxte waxkat professionnel laa. Te waxalok te damaa toog ci ay mbir. Yàlla may ma
fasaaxa.
Fasaaxa. Ndax goos yi ñu bëri lañ ma ne yaa may promotion. Ñu bëri am na ñu bëri ñoo mere na ma. Ñun ba ñu déggee na nga wax ci lañ dem di xool lu di seen page. Waaye man, mais man maa leen war a may promotion. Xam nga man ku man siiw naa ba pare. Man bëgguma buzz, ba ma juddoo laa am buzz. Man damaa juddu, man waruma buzz. Ku bëggul woon def télé, dem télé, dem rajo, télé fekk la fa.
Mais ñaata étage nga yéeg? Ñaata étage nga yéeg? Ba cinq étages.
Mais nag, mais xam nga mais non, sonn ma, kii yaa sonnoon. Mais man xam nga ne man, xam nga man damaa dégraissé, yow gis nga noonu nii.
Waaw, jeune fille.
Waaw, moo tax ñoom dégg.
Ah, kon moom yéegoon na.
Non, kii non, dem yéegu moom moo ñëwee, kii dem dama ñëw ci ma après, parce que kii waa cyber moom kii rek la ñu ragal. Donc fi ma nekkoon mooy tey dama bëgg a wax ne man bu dee comme fekkonte ne Modou, dama bëgg a wax lu am solo, dama bëgg a wax ne parce que xam nga dañ nekk Sénégal, dëkk boo xam ne sànq du doon na ko wax ci émission ak Penda Badji, di wax ay PV, parce que xam nga Libération yoo génneel PVM. Wax ci yoo xam ne demeewul noonu. Du nii.
C'est vrai.
Demeewul noonu.
C'est vrai.
Waxuñu dëgg, c'est pas vrai. Man ne tey gis naa ne sama PV génn, maa ngi xaar sama PV génn. Moo tax démb am na ay kii sama ay confrères yu ma woo, ma foog nañ ma woo sax pour mais xam nga nit ñi dañu bëgg ay wax yu sew.
Waaw, ñu bëgg scoop.
Waaw, non, Aïssatou, dégg nañu da ngaa jégalu la ñu ne nga nangam, mais man su ma tooñee laay jégalu. Man su ma tooñee du ma xaar sax télé, du ma xaar sax ay bind ak yooyu. Ku sañ a toog ci télé te nekk lu ma neex, parce que man dama rëy, moo tax dama éviter tooñ.
Tout à fait.
Parce que jégalu moo gën a metti tooñ. Mais man damaa toog ci télé Feeling Dakar, may nuyu sama frère Bamba Diop ak sama rakk ji Bijou Ba, madame Diop. Mais Feeling Dakar laa dem baalu ay xale samay moromu doom, ndax maa leen tooñ. Man duma tooñkat, fayukat laa. Man damay riposter, kenn musuma gis ma toog di attaqué. Képp ko ma attaqué, képp koo xam ne riposté, c'est que sama riposte ay metti. Sama yaayam chaque jour mu ne ma yow Say waaw, yow dañ lay tooñ nga toñar bi.
Say fayu mooy garab. Toññar bi, ah, baatu wolof baa ngi noonu.
Parce que loolu nag, loolu Yàlla may la. Mais moo tax encore une fois, comme ni ma wax lii affaire bi, du ma dugg ci fond bi, parce que ñoom nag laa bëgg a xamal xale yi ak ñoo dama leen dégg ñuy wax naan am ñuy mer, gis naa ñuy mer naan tax téyewuñu ko nangam. Diffamation kenn mënu ci téye nit. Buñ ci mënoon téye nit, téye Ousmane Sonko. Li ma wax tout le temps, Aïssatou Diop Fall du rek simple journaliste toog bu toog nii du dof dof lu xool mënul dara sax. Wax dëgg fa Yàlla, man patron laa yàgg a nekk de presse, yàgg naa toog am ay éléments yu ñu porté ñun ñooñu, ndax ñun ñooy diffuseur nangam. Donc je vous dis juste que dem c'était une affaire civile, procédure la.